Merci, monsieur le président. Monsieur le ministre des Mines et de la Géologie, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa ministère bi nga àndal yépp, di nuyu le ministre du Travail. Monsieur le ministre, li fi ñëpp wax rek mooy dëgg, ndax mine ak pétrole benn la. Ndax boo seetloo Sénégal, ciment bi dafa yokk, tonne baa ngi ci 70 000. Nga jënd fer local, yaa ngi koy jënde 65 000. Daanaka ñi tabax ñu ne fer local bi sax du leen gënal, dañuy jënd fer importé bi, ndax fer local bi ko ndox laalee rek day xomaag. Monsieur le ministre, loolu it war nañ cee taxaw ba fer bi ñu gën koo defaraat bu baax ba duñu jënd fer importé bi. Monsieur le ministre, man miy wax ak yow ab commerçante la. Damay jóge fii dem ba Dubaï, dem ca Gold Market ba, jënd fa or, indi fii Sénégal di ko jaay. Ca fii lay jógee, ñu importé ko, yóbbu ko Dubaï, jaayaat leen ko, ñu defaraat ko, ñu di ko importé, ñu Sénégal yi indi ko fii di ko jaay. Kon loolu, monsieur le ministre, lu jar a gëstu la. Nga jógewaat fii dem ba Bamako, gramme or Mali la gën a yombe ko Sénégal, te fii lañ koy jëlee di ko yóbbu foofu. Monsieur le ministre, loolu it war nañ koo xoolaat, jàppale commerçant yi, xool nuy defare sunu or bi ba ñu yem fii ci Sénégal di ko jënd. Nga dem ci carreau céramique, yaa ngi koy importé fii ba Chine, te yaakaar naa ne ñun waa Sénégal war na noo mën a yem fii. Li ñu am, millions yi ñuy ëmb fii ba Sénégal, ñu di ko ëmb fii ba bitim réew, ñu di ko yemale ci Sénégal di ko jënd. Loolu lépp dañ koo war a xoolaat, defaraat ko, Sénégal mën a développé ba li ñuy importé ñu yem fii ci sunum réew. Je vous remercie.